Ci Benno 28, Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الإيمان والإسلام، بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله مصداقا لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. Bokk jullit yi, ginnaaw bi ñu musloo ci seytaan, wax bismillahi rahmaani rahim, ñu ngi delluwaat di sant sunu borom subhanahu wa taala ci mboolem cant yi nga xam ne yooyu na ko, di ko sant ngir moom sunu borom subhanahu wa taala moo ñu boole ci ummatu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di ko sant ngir kàttan ak wér gi yaram jëm ni may itam man mën a dajawaat ci bis bii. Di ko sant it ngir moom sunu borom képp ku jub sunu borom moo la jubal, waaye képp ku dëngit yaa teg yoon moom la la daloon, waaye soo ci jaaroon jub. Di julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la xam ne moom la Yàlla yónni ngir mu yërmande, Yàlla yónni ko ngir mu defar jikko yi, waaye Yàlla yónni ko it muy ngir mooy sunu royukaay. Di julli di sëlmal ci moom ak mboolem ay saxaabaam ak mboolem waa këram ak képp koo xam ne yaa ngi teg sa tànk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam. Di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ci bis bu tedd bi di sayyidul ayam, ci weer wu tedd bi ñu tuddee ko sahrul awliya. Di leen ndokkeel ci bis yi, bis bu tedd bi nga xam ne yonente wax na xéewal yu bare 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 yi ci daje. Bokk na ci rek mu ne am na waxtu woo xam ne da koo nëbb, képp ko sun borom defal tawfiq nga dajeeg waxtu woowu di ñaan sax say soxla te muy lu neex Yàlla di lu dagan, Yàlla dana la ko nangul. Waxtu woowu nag mu ne da koo nëbbu, kenn xamul ban waxtu la ci bis bi, waaye ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal ñu waxtu bi ñu nekk ba Yàlla jéggal ñu ci sunuy bàkkaar zaahiran wa baatinan, Yàlla teg ñu ci siraatal mustaqima te dëral ñu ci, Yàlla musal ñu ci sun noon bi gën a mag mooy seytaane ak bakkan ak bànneex ak yàq-yàqu àdduna. Waaye Yàlla may ñu gëm Yàlla gu wér a wér a wér, ñu dund ci tafaatu ci, te Yàlla nangul ñu suñu gëm Yàlla. Yàlla laqal ñu suñu réew mi di Sénégal ba yàq mu tey ak réewu jullit yi ak réew yi ñu war yépp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di leen dénkaat, di dénkaat seen bopp ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla mooy lépp. Loo am te amoo ragal Yàlla amoo dara, loo ñàkk te am ragal Yàlla ñàkkoo dara. Te ragal Yàlla nag mooy nangul Yàlla rek lim la digal nga nangul ko ko, nekk ci kam sa kattan, lem la tere nga bàyyi bañ ko jege fenn. Loolu nag sun borom nee na boo ko defee fii ci àdduna ngay commencé gis njariñ bi, danaa la ubbil bunt yi, may la xeewal, may la was sa foo ko foogew, yombal la say mbir, jéggal la say bakkaar, may la xam-xam, te bu yowmal qiyaama ma dugal la àjjana, ndax àjjana ñi ma ko préparé mooy ñu ragal Yàlla, uiddat lil muttaqin. Yal na Yàlla feesal suñ xol yi dell ak ragal Yàlla, yal na Yàlla feesal suñ xol yi dell ak ragal Yàlla. Mbokk yi, tomb bi ñu bëgg a waxtaane tey benn tomb la bu am solo ci diine, bu am solo lool, xam ne farata la, suñ borom digle ko, santaane ko, soññ ci julli bi lu bare bare bare, yonent bi kadalika, ñu fi jaaroon ñëpp ci saxaaba yeeg mag ñu baax ñëpp fonkoon ko lool. Te loolu mooy lan? As sukru, sant Yàlla, sant Yàlla, sant. Sant nag mooy xéewal gi la Yàlla defal nga sant ko ci sa xol bi, sant ko ci sa làmmiñ yi, waaye sant ko ci sa cër yi, toroxlu ko, sopp Yàlla mi la defal xéewal bi, tagg ko, xéewal gam la def jox itam nga def ko fu neex Yàlla. Loolu mooy sant Yàlla. Maanaam Yàlla mi la defal xéewal nga sant ko ci sa xol, sant ko ci sa làmmiñ, sant ko ci say cër. Xéewal gam la defal tam nga ànd ak toroxlu, wan na moom rek ko man.
Lii mu la defal moom rek ko man, keneen mën ko dul moom. Waaye nga bëgg ko itam bëggeelu ku la defal xéewal, waaye nga kañ ko itam, waaye itam xéewal gam la defal itam nga jëfandikoo ko fu dagan, foo xam ne moom la Yàlla bëgg. Loolu mooy sant. Sant nag bokk na ci jaam Yàlla yi gën a mag ci jaamu Yàlla, li gën a rëy ci li nga xam ne sun borom sant na ko jaamu Yàlla, jaamu Yàlla mooy sant. Moo tax ba muy wax sant leen da ko def déclaration: wa ista'zana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna asabi la shadid. Mel na suñ borom déclaration la def ci ñëpp, déglu leen ba ñëpp déglu. Mu ne ba ngeen ma santee, te dafa waat la in shakartum, laam googu laam waat la, maa ngi waat man Yàlla ne bu ngeen ma santee ci xéewal yi ma leen di defal, te nag wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsaha, su ngeen bëgg woon a wàññi xéewal yi ma leen defal mënu leen ko wàññi, ndax bari na ba ëpp. Waaye su ngeen ma santee nag ma dolli leen, la azidannakum, nga xam ne feddle la, dafa wóor na ne su ngeen ma sante rek ma dolli leen. Su ngeen lankee bañ maa sant nag, mooy li ma leen di defal reconnaître leen ko, danaa leen bugal bugal mu tar, mooy danaa leen ko xañ ci fii ci àdduna, te bu yomal xëyamee danaa leen bugal. Kon nga gis na sun borom moo déclaré danañ ko sant. Mboolem yonent bu mu mas a yónni digal na la cant. Seydina Nuuhan innahu kaana abdan shakuran la wax ba mu koy tagg, moom de jaam la bu sell boo xam ne ko nangoo la jaamu Yàlla la, ba mënoon a sant Yàlla. Shakur, shakur mooy koo xam ne moom lu Yàlla def neex na ko. Moo tax mu ne innahu kaana abdan shakura. Seydina Ibrahima mi nga xam ne moom la royloo yonent bi, rona ñun yonent bi la Yàlla royloo, waaye yonent bi moom sunu borom mi ngi ko royloo Seydina wa awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima. Waaw, maa ngi lay digal nga topp yoonu Seydina Ibrahima. Na inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan hanifan wa ma kaana min wa lam yakun min al mushrikin daan shaakiran li an'amihi tawaab. Ne Ibrahima aw xeetu lëm la woon boo xam ne musta bokkaale ak Yàlla, ku mënaan a sant Yàlla la ci xéewal yi ko def. Gis nga sant la ko lu ko son borom njëkk a tagge, lu mu ko tagge mooy lan? Daawul bokkaale, waaye lu mu ko tagge mooy ku mënoon a sant Yàlla la. Xéewal bu ko Yàlla masaan def da koy nangu reconnaître. Noonu la Seydina Moussa, noonu la Seydina Isa, mboolem yonent yi fi jaar yépp dañ daan wax seen faskuru ala illahi. Kenn ku ne ba masaan ñëw danaan sant leen xéewali Yàlla li leen Yàlla defal, na ngeen ko sant. Ku Yàlla ba sa yónni rek digal na la nga sant ko ci ay xéewalam. Ba ci Seydina Daawuda ba mu koy wax tam daf ne dafa woon i'malu ala Daawuda shukran wa xalilun min ibadiya shakur. Yéen ahlu Daawuda, mooy njabootu Daawuda, liggéey leen ngir sant ma man Yàlla. Daan na nag sama jaam yu néew ci jaam yi ñooy santaakon. Santaakon mooy koo xam ne Yàlla da def lu ko naqari, su amee xéewal sant Yàlla, su amee naqar sant Yàlla, lépp lu Yàlla def neex na ko, kooku mooy shakur. Moo tax mu ne wa qalilun min ibadi, ñu néew a néew a néew a néew ci sama jaam yi ñoo mel noonu. Waaye lu ci ëpp mooy ñoo xam ne su ma leen defalee ñu sant, su ma leen xañee ñu xarab. Déedéet, loolu du jullit xaqan. Jullit dëgg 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 mooy koo xam ne lu Yàlla def neex na, lu mu def mu neex. Moo tax mu ne wa qalilun min ibadiya shakur. Même say Luqmaan al Hakim lam ko digaloon mooy lan? Sant Yàlla. Dëgg wala xaad aataynaa Luqmaan al hikmata an ashkur lii. Mu ne Luqmaan man maa ko jox xikma, waaye dana ko sant ma nag, li ma la defal nag ma ci sant. Wax ne su ngeen santee Yàlla sax suñ borom du leen bugal ëllëg. Maa yafalu llahu bi asaabikum in shakartu wa amantu wa kaana allahu shakiran alima. Su ngeen fexee ba du ngeen mooy Yàlla, sant Yàlla, mu ne waaw, mu ne bu ngeen dee sant Yàlla, Yàlla du leen bugal. Te Yàlla tax moom ci boppam ko mën a sant la, ndax soo ko santee mu sant la. Wax ne in taskuru yarda lahu, su ngeen ko santee rek mu gërëm leen. Dana wa man sakara fa innama yaskuru nafsihi, ku sant itam santaloo kenn ku du sa bopp, ndax boo santee Yàlla, Yàlla dolli la. Kon njàmbat lu bari, coow lu bari, dëkk bi daa naqari, dëkk bi daa nangam, dëkk bi daa nangam, jafe-jafe yi, jullit dëgg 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 du ko def. Jullit dëgg dëgg lu ko Yàlla teg da koy nangu. Yonent bi nga xam ne mooy sun yonent, mooy sunu royukaay, mooy sunu lépp, nga xam ne Yàlla moo wàcc ci Alxuraan ne ko jéggal naa la sa bàkkaar yi njëkk, amooy bàkkaar. Inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara. Waaw, ay nga xam ne jéggal naa la sa bàkkaar yu njëkk yu mujj, loo def man Yàlla neex na ma, yow amooy bàkkaar, jéggal naa la lépp. Loolu ko ko waxoon Basiiru Jóob day daal dina julli kon wàcc na ko, woor wàcc na ko, ndax moom ginnaaw Yàlla nee na jéggal na ko. Waaye déedéet, Bi ko Yàlla waxee loolu, teewul day julli di julli ba tànk yi neew yi. Sayyidatuna Aïsa nekk xale bu jigéen bu tuuti, am 16 ans, 15 at, 6, tëdd ci lal bi, mu wàcc ci bàyyi ko ca lal ba di julli ba tànk. Sayyidatuna Aïsa di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko: ay waa ji dalal, ay waa ji noppalul, yow Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk sa yu mujj, ngay taxaw di naafale nii ba sa tànk yaa ngi neewi nii. Mu gëstu ko ne ko: afala akuna abdan shakura? Ma ndax dama du sant sama borom? Lan laa defal sama borom ba mu jéggal ma sama bàkkaar yu njëkk yu mujj? Te sun borom waxoon na ci alquran: wallahu xalaqakum min butuni ummahatikum wa ja'ala lakum sama wal absara wal afidata la'allakum tashkuruna. Man Yàlla maa leen bind ngeen génn ci seen biir waajur yu jigéen, am fa 9 weer wala la soob Yàlla, di fa dund, ma leen di dundal ngeen nekk fa ba génn, ma defal leen nopp, defal leen bët, defal leen xel. Xanaa kon da ngeen maa war a sant. Moo tax mu ne la'allakum tashkurun. Kon xéewal yooyu yëpp bu la ko Yàlla defalee, loo fay def? Sant rek. Ginnaaw doomu aadama bi dong la la wax ne bu la defalee dara na nga ko sant. Wax ne man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Ku dul sant doomu aadama yi doo sant Yàlla. Kon Yàlla nag moom. Kon jullit bi jikkoom ju baax dëgg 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 mooy di sant Yàlla. Moo tax yëpp nga gis yonente yow xadis bu yéeme na: ajaban li amril mumini, inna amrahu kulluhu xayrun wa laysa zalika illa li muminin. Waaw. In asaabatu sarra shakar wa in asaabatu darra sabar. Ne man de yéemu naa ci jikkoy jullit. Jullit dëgg la wax de. Te loolu ne mu ne te lii may waaj a wax jullit dong la ko Yàlla jagleel, moom dong ko am. Te yow jullit moom léppam aw yiw la. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne jullit dëgg mooy koo xam ne su ko Yàlla defalee xéewal mu sant Yàlla, su ko Yàlla nattoo mu muñ. Su ko Yàlla defalee xéewal mu sant Yàlla, su ko Yàlla nattoo mu muñ. Loolu mooy jikkoy jullit. Saxaaba yi noonu lañ meloon. Xeex yi ñëw ak xasawaat yi ñëw ak boo demee Seydina Abu Bakar Siddiq keroog bañ ne rey nañ Musaylimatul Kazzab, daa di sujjóot. Waaw, sukk daa di raam sujjóot, sant Yàlla. Saxaaba yi ku ñu masaan a bég rek da ngay sujjóot sant Yàlla, santaat Yàlla. Omar ibn Abdul Aziz daana wax ne xéewal ak sun borom gi lan moo koy téye, lan moo koy yeew ba du dem? Ma ne bu la Yàlla mayee wërsëg wala mu may la wér gi yaram wala mu may la xéewal, nee na lii tax xéewal gi des mooy lan? La koy yeew, buum gi koy yeew mooy sukkur, sant Yàlla. Soo bëggee xéewal gi sax rek santal Yàlla, mais soo santul Yàlla rek xéewal ga dem. Loolu nag xam naa ne moom waa Sénégal war nañu ko dégg, ndax njàmbat yi daa bari. Xoolal lii ñuy coow sax ci gouvernement bi ak politiciens yeeg dóor yi ñuy dóor opposant bi sax. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa day wax ne tooñkat yi nga xam dañuy tooñ, nga xam ne azzalama la leen tudde, ñooy dañuy war di tooñ nit ñi comme ni gouvernement bi def. Mu ne ñooñu sax nga mere leen wala nga xas leen, yaa ngi jël bàkkaar bu rëy. Ñu ne ko ah, kuy tooñ? Mu ne déedéet, ki lay tooñ xamal ne sun boroom moo la bëgg a teggil ay nattu, bëgg laa teggil ay bàkkaar, tax mu xiir nit ne ko demal nga tooñ ko. Kee lay tooñ, tooñ gi mu lay tooñ daa neex Yàlla, te yow lu neex Yàlla da la war a neex. Loolu nag cant gu jafe la, boo xam ne ñi ko mën a def bariwul. Koo xam ne buñ la tooñee sax nga sant Yàlla, luñ la def nga sant Yàlla, loolu moom jafe na. Moo tax boo dee sax ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa day wax ne sant sax am na sant yoo xam ne njistal la. Nee na sant Yàlla léeg-léeg mu nekk njistal di bàkkaar. Nga ne ko ah, sant Yàlla, Yàlla digle ko nga def ko. Mu ne waaw, parce que kiy sant Yàlla te jubluwu ci lu dul rek sun borom nee na la in shakartum la azidannakum, su ngeen ma santee ma dolli la. Dolli googu dong moo tax mu sant Yàlla, waaye santul Yàlla ne ngir Yàlla daa yeyoo sant. Mu ne kooku day mooy Yàlla. Ab jullit dëgg nee na day sant Yàlla rek ala kulli xaal, moo xam Yàlla dolli la ko, moo xam Yàlla dolliwu ko, ndax ba mu juddoo ba ba muy faatu lépp lu mu am rek Yàlla ko def. Ndax jullit noonu la war a mel. Kon nañ ànd ñun ñëpp di sant Yàlla. Waxtu waxtu ñaan la Yàlla na suñu borom jël. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, lu tax ñuy wax sant gi? Parce que bisu Sëriñ Tuubaa bii ñu jublu mooy màggal. Lu dara lu dul sant Yàlla. Xéewal yu ko Yàlla defal, mu ne lott naa ci man sama jëmm ji ma sant Yàlla man dong, ma bëgg mboolem jullit yi ak samay soppe ñu ànd ñu ñëpp sant Yàlla.
Loolu damay màggal, parce que sant Yàlla mooy màggal Yàlla. Ki la defal xéewal te bu ko defal woon doo ko mën a defal sa bopp, kooku nga màggal ko mooy nga sant ko. Looloo tax Sëñ Tuubaa màggal gi weesuwul lu dul sant Yàlla, ndax natt bi ko Yàlla tegoon wax na ne natt boobu yépp xéewal la ci jële yu bare bare. Te mu taamu nag bés boo xam ne ca lañ ko teg natt yi. Loolu moom dama koy wax ak mu jot, gisaguma ci àdduna bi ci histoire, li ma jàng ci histoire la wax, gisaguma kenn koo xam ne bis bañ lay tëj kaso ci ngay sant Yàlla. La ma xamoon ci àdduna mooy bis biñ la génnee kaso ci ngay sant Yàlla, waaye ñu lay yóbbu kaso ngay sant Yàlla, na nañ ma sant la Yàlla ci bis bii ñu ma tëj kaso. Loolu ci Sëñ Tuubaa rek laa ko mos a gis, te mooy saamin asar bii muy 15 fan, ndax bis bañ koy yóbbu ci lay sant Yàlla. Ñu yóbbu ko 32 ans mu nekk ci loxoy tubaab bi, ñu koy këll-këlee, yóbbu ko Ndar weer, yóbbu ko Dakar, mu am fa ñetti guddi yoo xam ne wax na ne guddi yooyu sama ko fàttalikoo rek buur bëgg a xare, ndax néeg bañ ma dugaloon xat ba mu xat, nga xam ne dañ caa def ràbb, fu ma jógee sama tànk dafa bënn ba deret ji sottee. Muy ñetti guddi yu metti, ñu boole ko faagu nag, génn ko dugal ko ci bato, yóbbu ko bitim réew. Coono yooyu yëpp am fa 7 at ak 2 weer, ñibbi si ñu yóbbu ko Mauritanie am fa 5 weer, ñibbi si ñu yóbbu ko Ceyeen am fa nangami at, am fa 5 at Mauritanie, yóbbu ko Ceyeen mu am fa lu toll noonu, ñu delloosi ko def ko résidence surveillée 15 at, 1912 ba 1927, lépp mu nekk ci loxoy ay noonu yoo xam ne lu tax ñu noonu ko, ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kese nag, kese lii ngay def day mooy lan? Woo nit ñi ci lislaam, tàggal leen ci lislaam, do bay leen ñu def tawxiid, di dund sunna, di dund Alxuraan. Loolu moom du fi amee, ndax bu fi amee rek ñun suñ programme yàqu. Yow mi ko fi nar a doxal nag danañ la teg mbugal. Loolu dong la woon. Moo tax ba mu duggee bureau borom ndax daa daal di julli rek ñaari rakk sëlmal. Lu mu ci julli war na leen yéen du ngeen kenn, kii may jullil mooy kenn, waaye yéen du ngeen dara. Natt yooyu yëpp ñu teg ko. Mu wax la ne ba may génn di dem ca natt ba, ba may génn, mu wax la ñett yi taxoon ma génn. Na sababu xaybati in anna Allaha arada an anaala minhu jaahan wa an akuna saafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Ñetti mbir dong nga taxoon sun borom jox ma tubaab yi ba nekk seen loxo. Mu ne ko lan mooy bi ci njëkk? Pour Yàlla jox ma daraja ju kawe, daraja ju kawe boo xam ne kenn du ko werante. Loolu moom yaakaar naa ne kenn werante daraja yi Yàlla defal Sëriñ Tuubaa, ñëpp ko nangu, ba ci tubaab yi nangu nañ. Màggal gi rek illustration la ci. Waaye mu tekki ne ma nekk Xaadimu Rasul, jëwriñu yonente bi, fu yonente bi tegoon tànk ma teg fa sama tànk, ñi ma àndal ñëpp ma xëcc leen ànd ak ñoom teg seen tànk, jël Alxuraan def ko muy lekk, ma def ko muy sama guide, uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahbi, ma ciy gindee ko di ci gindi samay nit. Wax ne ba ma ne yulub ca gaal ga rek Dakar la ma allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Bi ma duggee ca gaal ga rek sun borom ne ma ah def naa la bis dëkk tey Xaadimu rasul. Mu ne la woon kon ñett yi ne ñetteel bi mooy lan? Ëllëg yawmal qiyaam sun borom boole ma ci ñi ramm jaan, ñi ramm lan? Julliti Sénégal yépp xaw mii. Nee na sun borom namm ci man bu ëllëgee ma bokk ci ñi ramm waa Sénégal, tinu waa Sénégal sun borom pour sun borom yóbbu leen àjjana. Ma ne ñaar yi moom kenn werantewu ko, ginnaaw ñaar yi nekk àdduna ñëpp gis nañ ko, mooy kenn werantewu ko. Kon bu ne yawmal qiyaam sun borom dana ko boole ci ñoom, kenn waru ko werante. Waaye yemul ci loolu, ba tubaab yi liggéey ak moom, sonn nag moom 7 at, dóor ko bari fetal dalut, dugal ko ci kàmb, dugal ko ci puur, sànni ko fu ne, def ko lu ne, yóbbu ko Mayomba, muy dëkk boo xam ne am na fa 5 at, gisul mbokk, gisul xarit, gisul kenn, gisul sax ay jullit. Suy jullit ñu ngi koy reetaan, di ko saboté, di ko tefli, defal ko mbaar. Bu wooree ba ngoon jot amul lu mu dogee, day dem jël xobi garab mu yëy ko ba mbokk mu muucu ko dogee ko. Gisul jàkkaarloo géej kese, géej goo xam ne dañ fa daan jommi, muy taxaw di wax ak géej gi naan ko xam nga lu tax ñu andi ma fii, yow géej gi? Mel ni kuy wax ak nit, xam nga lu tax? Am naa ne ko damaa wax ne Yàlla kenn dong la, yonent bi Muhammad la Yàlla yónni, kenn warta rey ko dul Muhammad. Ñaar yi dong nga tax ñu génn. Yow géej mii, yaa baxru waxut wala tusallis, maa ngi lay ñaan yow itam, yow géej mi ma jàkkaarloo, wéetalal Yàlla bu ko bokkaale dara, wala tusallis. Ndax lan? Sa borom bi nga bind moom nanguwul taslis. Fa akrim bihi rabba, teral ko def ko muy sa borom.
Ne la nag maa ngi bëgg bu ak yawmal qiyaama yow géej gi nag ma seere bi yashhad bi anni abda man yaxfiru zanba, nangul ma bis naka tey ne man mii day jaamu Yàlla laa bi nga xam ne mooy jégal bàkkaar yi. Wa kawni qadimal Mustafa, jàppal ne tam tey jii ma lay wax ne man surgab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa baxra maa yomba, yow baxri bi seeral ma lool. Kuy dem bay wax ak géej naan ko bul bokkaale Yàlla, kon mbindee foo xeetu nopp. Géej gi nga xam ne du dégg ak fa mu toll mu naan ko géej gi bul bokkaale Yàlla, kon bu waaw ay taalibeem wala ñi nga xam ne ñoo koy mbubboo kenn war naa bokkaale Yàlla? Déedéet. Bañ demee ba tubaab yi tële ba def lañ def lépp mënuñ, ñu ne ko ñëwal na nga dellu sama réew. Mu daal di jàkkaarloog su borom, tàllal loxoom ñi ñaan ñaanam gu siw: ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Ay waay suñu borom, maa ngi dellu Sénégal de, waaye lii ma doon toggoon fii, coono yi ma nekkoon fii yépp, maa ngi lay ñaan yow sama borom, dellu gii may dellu Sénégal, yàlla na waa Sénégal yëpp texe, ñoom ñëpp yàlla nañu am saxaadatu baare. Suñu borom, maa ngi lay ñaan yawmal qiyaama ba nga dajale mbindeef yëpp dina àtte, waaye waa Sénégal moom musal leen ci sawara, yóbbu leen ñoom ñëpp àjjana. Allahu akbar. Loolu la ñaanal de, waxul samay taalibe de, waxul murid yi de, Sénégal la wax, jullit Sénégal yëpp. Kon addiye jim àndaale mooy lan? Saadatu daarayni an najaatu min an naar. Loolu yaakaar ne addiye jooju ñëpp ko soxla, kenn duna soxlawu ma ko. Dund boobu mu dund yëpp nag, suñ borom di ko nag natt ba bis ñëw, suñ borom ne ko natt wi jeex na, léegi fayee ci des. Ca la woote 1918, santaane na nag. Suñ borom nag nee na naa ko sant, lim ma defal mënumaa xam lan la. Te Sëñ Tuubaa mooy ko xam ne sant Yàlla lim ci bind, maanaam xasida yi mu bind yépp ca foofa ca jamono yooyu sant Yàlla la. Sakartu rabbi adada alxalaaqi fa ma kaana wajaada bi laiq. Sakartu rabbi adada alxalaaqi, maa ngi sant sama borom ci mbindeef, limu mbindeef yi, bi Yàlla bindee mbindeef ba àdduna tukki nu mu toll noonu, loolu lay sant sama borom. Nga xam ne am na bis boo xam ne ci Gabon dafa toog ba mu yàgg, toogaay bi yàgg ba ndigg liy metti, tànk yi nagam, mu xaw a fudd rek, mel na ko yëg ci xolam ne am na naqar ci li ko dal nii, taqali ko, taqaloo waa këram, taqali ko njabootam, génne ko ci mbokkam, andi ko fii mu wéet, mu mel ne xol bi daa yëg rek. Suñ borom daal di yebal ay melentaan yu song ko, melentaan yu song yaram bi di ko matt fu ne. Mu ne ah, lii de xam naa li ko waral mooy sama xol bii di tiit di firfiri, mel na ko am naqar ci li ma Yàlla daal di ne maa ngi yow suñ borom tuub, julli ñaar rakk sëlmal de suñ borom tuub naa. Moo tax mu ne nasaxtu bi shukri sikaayati fala. Waaw, maa ngi yow sun borom sama jàmbat yi ma doon jàmbat sama xol, maa ngi koy faje, maa ngi koy faje, maa ngi koy dindee sant la. Fala askuluhu durar, dootuma la jàmbat dara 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 dara. Bés naka tey loo defati neex na. Te maa ngi lay sant sukuural anbiyaa yi, maa ngi lay sant sukuural awliyaa yi, maa ngi lay sant sukuural ulama, maa ngi lay sant sant gi lay say yonent yépp santoon, maa ngi la koy sant. Mboolem awliyaa yi nga mos a def ay ñëpp wàll yi, maa ngi lay sant sant ko toll noonu. Maa ngi lay sant sant borom xam-xam yépp, maa la koy sant yow sunu borom subhanahu wa taala. Bi xal bii nag ci sama xol. Moo tax mu woote bis bii ne nañ ko sant la suñu borom, digle mu sant ko. Kon ak cant la, du caaxaan, du fo. Wax na bis bii bu ñëwatee man lott naa ci sant sama borom, damaa bëgg boolem ko xam ne sama soppee la wala nga bëgg ma, bis bii bu ñëwatee nag ma sant la sama borom. Te noo may sant la sama mooy nag ma defal ay dënër, berndeel ma, tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem, bu leen xeeb dara, lu ngeen am def leen ko ci sant ko Yàlla. Sant Yàlla la wax, sant Yàlla. Dégg naa gaa yi naan màggal gi bidaa la, ndax sant Yàlla bidaa la? Sant Yàlla farata la. Suñ borom moo wax ne bu ngeen ma santee ma dolli leen. Moo tax nga def Sëñ Tuubaa askuru zal arsil maji sukran yulaaqihi masid. Man damay sant suñ borom ndax mu dolli ma. Ñu nit bu ñuy sant suñ borom dañ koy sant ndax mu dolli ñu. Ñun Sëñ Tuubaa moo ñu dàq sant Yàlla. Lu tax mu ne ñun ñëpp nañu ànd sant la ko, yéene ñu yiw, yéene ñu xéewal, yéene ñu jàmm. Loolu mooy màggal gi de, du leneen. Amul leneen loo xam ne leneen la lu dul ne nañ ko sant la Yàlla, berndeel ko. Mooy lan? Joxe ñam nit ñi lekk, sant Yàlla. Parce que Sëriñ Tuubaa lu muy defal Yàlla lu ne day seet la gënal Yàlla, Yàlla gën koo bëgg mu defal ko. Te Yàlla lim gën a bëgg bokk na ci joxe ñam.
Ñim tagg ci Alxuraan ñépp, lim leen tagg mooy la joxe ñam. Wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jasaan wala shukuran inna naxaafu min rabbina yawman qamtarin fa waqaahum allahu sarra zalika al yawm. Ñu ngi joxe suñ ñam miskin, yatim, asir, maanaam ñi soxla ñam ñi ngi koy joxe. Suñ borom ne lu ngeen ci jublu, ñu ne yow rek sax fay, mu ne ah, ñam yi ngeen di joxe de ëllëg moo leen di musal ci sawar, yóbbu leen àjjana. Boo demee ci suratu Badr, suñ borom ne ñaari mbir yi nga xam ne ëllëg mooy yóbbu nit àjjana, ñaar yi gën a gaaw a yóbbu, fala aqtahamal xaqabata wa ma adraka mal fakku raqabatin aw it'aamun fi yawmin si masqabatin yatiman saa maqrabatin aw miskinan saa matrabatin. Ne ñaari obstacle yii su ngeen bëggee gaaw a dem àjjana, ñaar yii gaaw leen ci. Du julli yu bari de, du woor yu bari de, du sujjóot yu bari de, déedéet, mooy fakku raqabatin, fekk seen mbokkum jullit bu nekk ci jafe-jafe ngeen taxawu ko, dimbale ko. Ak lan? Mu ne ngeen jël ñam di seet ñu néew doole te mënuñoo, amuñu ñam wuñ lekk, ngeen jox leen ñu lekk. Man Sëñ Tuubaa tànn ko comme xas itam. Bu ngeen demee ci Alxuraan, ñi Yàlla xas lépp, la ci ëpp lam leen xasa mooy ñàkk a joxe lekk. Ba muy wax ci suratu Fajri, fa amma isaa mabtala fa qadara alayhi fa yaqulu rabbi ahanani. Nee na doomu aadama ñaar lañ: koo xam ne su ma ko defalee xéewal mu bég kontaan, koo xam ne su ma ko nattoo mu commencé di jàmbat di wax. Nee na kii nag dama ko wàññi wërsëgam, jox ko tuuti, muy jàmbat naan suñu borom daf maa doyadal, daf maa fàtte, daf maa ñàkk solo, man suñu borom nangam. Mu ne ko déet, kal la mukk. Xam nga lu tax ma wàññi sa wërsëg wi, lu tax joxuma la xéewal? Mu ne laa tukrimul yatim, da ngeen a lànk bañ a dimbale jirim bi, teralu leen jirim bi, wala taxaadduuna ala taamil miskin, daawu leen soññeente ci joxe ñam, da ngeen daal lànk bañ di soññeente ci joxe ñam. Bam boo demee suratu Maa'un, ba muy tagg Abu Jahl nag ñu mel noonu, araayta alladi yukazzibu bi diini wa dalika alladi wala yad'u al yatim wala yaxuddu ala taamil miskin. Ne kii de ëllëg danaa ko lakk ca sawara gën a ca sawara. Ñu ne lu tax? Mu ne parce que daawul yërëm jiréem te daawul joxe ñam, daawul bernde. Parce que Sëñ Tuubaa tànn bernde. Yowmal xiyaam sax nee na ñooy dugg sawara fa naan xusuuhu fa qulluuhu suma jahima salluuhu suma fii silsilatin zar'uhaa ca sutaaqa, bokk na ci laa yu'minu bi yawmil hisaab wala yaxuddu ala taamil miskin, ndax gëmuñu woon bis bii te daawuñu joxe ñam. Ah, kon joxe ñam foor na de. Lii dong nga tax Sëñ Tuubaa santaane ko, du leneen du dul lii. Tuubaa kenn demu fa kii jaamu ji Sëriñ Tuubaa, kenn demu fa pour jaamu ji Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa jaamu bi Yàlla la ni ko Basiru Jóob nekk. Sëriñ Tuubaa jaamu bi Yàlla la ni ko jullit yépp nekk, ni ko yonent bi nekk woon, Abubakar nekk ko, jaamu bi Yàlla la woon. Ñun ñëpp kenn moo doon seen borom, mooy Yàlla. Kon Tuubaa kenn demu fa pour ne da ngay jaamu ji Sëriñ Tuubaa, kenn demu fa pour ne da ngay yëkkati Tuubaa ba mu féete Makka kaw, kenn demu fa ba nga ne da nga koy yëkkati ba mu fekk féete Madinatu Munawwara. Déedéet, da am jaamu Yàlla bu liggéeyal Yàlla ba Yàlla nangu ko, mu bëgg a sant Yàlla, na nañ ma ñëw sant leen ma Yàlla. Dana woon fu waay mën a nekk def ko fa. Ñu ko def, Sëñ Modou Moustapha ñëw fi nekk ko, bàyyi ko ca noona, di ko defee Njaareem ba 1948. Sëriñ Fall ne man de gis naa ne Sëriñ Touba barab bi mu tëdd, ku ñëwoon fii ñun jullit yépp ànd dajaloo santale ko Yàlla fii, fii la yool bi gën a bari. Ñëw leen ngeen defe ko fii 1948. Wax na nag ñëw leen de, waaye nii laa bëgg ngeen ñëwee ko. Ñu ne ko nu ñuy ñëwee? Mu ne su ngeen ñëwee na ngeen sax di jàng Alxuraan bu ngeen xëyee ba jant so. Bu ngeen ñëwee na ngeen tax di salaatu ala nabi sax ci, na ngeen di jël xasida Sëñ Tuubaa yi nga xam ne tagg yonent bi ak salaatu ala nabi ngeen di ko jàng. Bu ngeen ñëwee na ngeen di dox ak mbokk. Bu ngeen ñëwee na ngeen seet borom xam-xam yi am xam-xam te ragal Yàlla ngeen di leen siyaare, waaye na ngeen di berndeel. Te ku ci julli jot loo doon def na nga ko bàyyi te dem julli ci. Waaye lii nag sëñ bi bu dee mooy bidaa, kon alhamdulilah fa ni'mal bidaatu, bidaa bu rafet la, bidaa bu rafet la. Te Sëñ Tuubaa boole ñëpp la wax de. Sëñ Tuubaa amul woon xajma seen, amul xejja seen, jullit yépp la daan ñaanal. Boo demee ci xasida dem yépp muy ñaanal muslimin, xob ummatal muslim an kulli mafsadatin wa ta'imil xalqa yaa man jadd. Yàlla na nga aar mboolem xeetu Muhammad ñépp la wax. La leen xaar lu leen di yóbbu sawara, buñ dugg sawara. Dem ba ci mu tawut see mu leen di tinu naan ko innahum in asawka li xaflatin lam yusriku bika ahad fa innahum in asawka yaa li xaflatin faqat. Ne yow Yàlla maa ngi lay wax ne jaam yii, mbindeef yii, suñ la moyee itam sàggante dong la de, waaye duñ la bokkale kenn, yow yemoo kenn, xamal sa bopp. Xulubuhum laysa tamilu abada min huna ila gada ila siwaak min huna ila xada.
Ne ko seen xol yi ñoom ñëpp kenn du ci deng jëm ci keneen. Keneen ku ñuy bëgg yow yaa tax, waaye ñoom ñëpp seen xol yi ci yow la jëm. Kon nag bàyyi leen xel yow sama borom. Talasusul jawaari yi dong, seen cër yi dong nga lay sàcc di mooy Yàlla, waaye hey, mayuñu la de, ndax dañ laa ragal de, ju la bëgg la, ju la sopp la. Te nag na nga xam ne fa inna abdaanahum la taqdiru ala balaika. Xamal ne suñu borom sa mbindeef yi, xam ne ko sa kattan ak sa nattu xajoo ci ñoom de, sa war a xajoo ci ñoom de. Ay waay suñu borom yërëm leen. Tàllal loxo bi nag na ko yallaahu yaa muqallibal qulubi qallib qulubana an uyub. Suñu borom yow suñu xol yi nga xam ne ci la ñuy may Yàlla, ci la ñuy bokkaale, dindi ci bokkaale ak iñaan ak soxal jikko yu bon yépp ba mu set wecc. Daal ne nag wa axrina bi hubbi kulli muslimin wa najjina min sharri kulli mujrimin. Bis naka tey maa ngi lay ñaan ñun jullit yépp, Yàlla nga def ñu bëggante, Yàlla nga def ñu soppante, Yàlla nga ñu musal ci noon bi gën a mag, mooy ki nga xam ne gëmul Yàlla tey bokkaale Yàlla. Lii de mooy Sëriñ Tuubaa. Te wóor na ma ne boo demee ci Alaaji Malik loolu la wax, boo demee ci ma Abdoulaye Niass ay mbindam loolu la wax, parce que mag ñi ñoom ñëpp ñoo bokk benn tool bu ñu doon bay. Aw tool la bu rëy rek, kenn ku ne jox la saw doñ nga nekk ci di kër kër. Kon lii moom la ñuy woote. Lii nag kuñ ca woo booy dem, lii ko sëñ Fall waxe rek, soo fa demee def fa leneen lu dul loolu, am na ñuy wax Tuubaa waaw dañ fay def lii, dañ fay def laa, moo tax màggal gi nanga mën a leen Makkatal Mukarram, loolu ñuy def Tuubaa ña ngay def lu ko raw Makkatal Mukarram. Bari na ñuy aji Makka ñoo xam ne seen aj gat bay tuur fenn, buñ demee duñ fa def lenn lu neex Yàlla. Waaw, ginnaaw li Yàlla farataal fa la ñuy may Yàlla. Waaw, loo xam ne dañ koo def rek pour sopp la, pour sunna la rek, ñu koy def ne pour rey, pour sant Yàlla rek, bu ku ca may Yàlla tam kooka lay dal. Mbooloo ku leen woo du ñàkk ay benn benn. Saako pomme de terre wala saako soble boo ko jëndee benn pomme de terre nëb ca wala benn soble, lu tax nga sànni saako ba yépp da baaxut. Loolu nag mooy ñu bëree bëri loolu la ñuy critiquer ci màggal, wala ñu koy critiquer ci gàmm, wala ñu koy critiquer ci leneen. Bu fekkoon ne fu ñuy defee lu baax, ko fa def lu bon ñu bàyyi ko, kon lu baax day jeex tàkk, ñëpp a koy bàyyi. Jumaa ji sax am na koo xam ne buy julli si ay dàll yu rafet lay xool ba bu génnee mën ko yóbbaale. Buñ ne woon nag ginnaaw dañuy sàcc ca jumaa ji dàll fa kenn julli ji, dañuy tëj jumaa yëpp. Kon lu baax fuñ koy defee am na ñoo xam ne du ñàkk ñu teggi da def leneen. Nañ leen ñaanal Yàlla ñooñu walbat seen xel yi, ñu delluwaat xam ne jaamu Yàlla la, weesuwul jaamu Yàlla. Kon nag buñ bëggee am la taxoon borom mooy lan, dol leen la sun borom waxoon, nañ ko defee ne ko Yàlla bëgg. Yàlla nu Yàlla may ñu fekk ko jàmm, te Yàlla nangul ñu, te luñ ca def Yàlla dajale boole ko jullit yëpp rek. Boolem yiw fa jum nañ ko boole jullit yëpp, ñu nangu ak ñu nanguwut ñëpp rek. Ndax sëñ bi moom loolu la daan ñaan lépp rek Yàlla ko sëñ Tuubaa ku ko nangul da nga koo xamut, waaye koo xam doo ko bañ. Nit nag dañuy wax ne al insaanu aduwwun lima jahil, loo xamut da nga koy noonu. Waaye koo xam ne léppam islam la, siraatal mustaqim ca la tegoon tànkam, ne banaytu taati ala ittibaai bil kitaabi wal hadisi wal ijmaai, sama topp Yàlla maa ngi ko teg ci alquran, topp yonent bi ci alquran, ci sunna, ci ijmaa. Wax ne alxayru kulluhu fi ittibaai wa sharru kulluhu fi ibtidaai. Wépp yiw mi ngi ci topp yonent bi, wépp ay mi ngi ci tegg sa tànk ci sunna. Wax na jumi alxayru fi ittibaai wa jumi asharu fi ibtidaai. Mboolem yiw yi sun borom ko dajal ci topp yonent bi, mboolem musiba yi sun borom mi ngi ko topp ci tegg tànk sa tànk fa yonent bi tegoon tànkam. Kooku sunna rek la doon dund. Yàlla na ko Yàlla fayal. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه وللصالحين من الخيرات يا الله. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدننا، وهب لنا الصحة والتوفيق يا الله. يا مالك الملك يا من جل عن قول، ارحم جميع الورى، ارحم جميع الورى، ارحم جميع الورى يا هادي لنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. أسبل ستوري، أصلح أموري كسر بلا كداي. يا من أجاب من استجاب، هب لي إجابة النداء. يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعائي. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. أقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.